Waalo ak ki nga xamante ne si moom moo di Ada Fass bu Ndakaaru. Naka nga jàngate combat boobu ci li fa xew yëpp avant combat bi sax laay laaj. Ñu gis ay sëriñ ñu def sortie ne Ada Fass mooy daan, day daan ci quatre appuis. Ñi wax ne Lac de Guiers mooy daan, su dee am na tamit sax bariwul. Ba na ci ay kilifa yu mag yoo xam génnoon nañ ne Ada Fass moo jekku làmb ji, mooy daan. Mu mujj nii tey te dégguñu nga def ci sortie, te nga daan def sortie ci ay combat yu mag la nga daan wax di am, gisuñu nga def sortie ci combat bi, lan moo tax?
Waaw Toby, loolu balaa ma cee addu damay profité waale di masawu Ada Fass, di encourager Lac de Guiers, di wax ne Ada Fass c'est pas la fin du monde, làmb la. Waaw, daan nga daan say morom, daan nga daan say mag, tey ñëw nga sa mag daan la, da ngay arrière nga defarwaat. Mais Toby, soo bëggee dégg dëgg, làmbu Ada Fass li ko yàq sëñ Mor si la.
Sëñ Mor.
Waaw.
Sëñ Mor jàppale Ada Fass.
Barki Seydina Mohamed, Ada Fass bu daanoo ginnaaw yàlla sëñ Mor moo ko yàqal ak Sa Touba. Man sama wax duma ko nëbb quoi. Waaw, tey sëñ Mor na fa na bàyyi xel ne armée bu ngéwal biñ koy yóbbu VAR moom moo ko indi woon. Diop 2 Mor Kankang moom moo indi woon Diop 2 ñu mbëkk ko ci géew gi. Man loolu bu ñu ma ko defoon ma bàyyi ñëw wàcc ci biir làmb. Yaa ngi dégg? Am na yeneeni combat yoo xam ne moo indi mbër yi ñu daanu. Sëñ Mor yorul ñaan bu mën a ñaanal Ada Fass. Mbër yi muy àndal ñuy daan, ñooñu dañuy daan seeni victoire parce que dañoo entraîné lu ñu war a daanee. Ada Fass lambam démb sëñ Mor moo yàq lambam.
Mais ci naka la ko yàqee?
Tettal yi mu fay indi du tettalu làmb ji. Ada Fass mënul ne day tuur rabu Ndakaar, bu ñu waxee mu jiin lëg daawaru mbay, jiin rabi Cap-Vert yi, jiin rabi Ndakaar yi ñuy ñëw mu ànd ak ay njabarkat yoo xam ne kurus lañu yor. Déedéet, Ndakaaru dafa am nu muy doxee. Ndakaaru dafa am nu muy doxee. Tey nga mën a bind wala nga mën a sunguf wala nga mën a reen taxul nga am dara Ndakaaru. Ada Fass nag gis naa ci moom loo xam ne nii bu wattuwul làmbam day yàqu, man maa la wax loolu.
Muy lan?
Gis naa ci moom yu bari yoo xam ne gisuma ko ci làmbam ji ak Lac de Guiers.
Waroon na ñëw te ñëwul.
Gis naa ci benn nit boo xam ne daan na topp Ada Fass, koo xam ne ku xam tettalu làmb la, xaw ma kan la, maa Ibra, xaw ma Ibra Fall, kooku xaw ma kan moo koy dee, mais ay tettal yi leer lañ koy dee. Ada Fass warul foyee nit ñu mel noonu di leen jëndee ay sëñ Mor yi nga xam ne ni ay naxekat lañ. Sëñ Mor bu fekkonte ne li muy wax dëgg la, salaatul faatiha la am wala am naa xam-xam, day faj ndoxum siti bi mu amee wala feebaru ngóoro bi ko dal mu faj ko.
Déet déet waay.
Waaw, dama ne sëñ Mor bu fekkente ne am na luy daan làmb, day faj feebaru ngóoram wala ndoxum siti bi nekk si moom ba pare doog a ñëw wax si làmbi Ndakaaru. Ada Fass mënul ne moom munu Ada Fass mënul ne moom mëru Ndakaaru la, ne day tuuru lëg daawur, ne day sotteekoo am soow, ne day taxaw day jiin lëg daawur mbay te toppul tettali Ndakaaru yi.
Da gis ne dafa manqué magu Ndakaaru yi dana waroon ñëw wuy si.
Magi Ndakaaru yi dañ ko waroon wuyu si, waaye ndaw ay mag du ndab di ko fekk ji. Te Ada Fass na toog mu xoolaat entourage am bu baax. Sa Touba li mu ko doon defloo noonu yëpp démb kuy daanu lañ koy defal.
Muy lan?
Yi mu ko defal yëpp gis naa lépp ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko wax. Ada Fass, sëñ Mor moo yàq làmbam ak Sa Touba.
Pourtant sëñ Mor daana indi Ada Fass de.
Te barke Seex na Seex Saad bu maa ngi giñ ci Seex day calaw, sëñ Mor ba ma moytuwul dootul yóbbu mbër mu daan.
Déet waaye, da ngeen am règlement de compte.
Non, dama gis ne Ada Fass li mu dépensé ci ñaan ba am fu mu toll ci Lac de Guiers, benn nit boo xam ne bu géntee xamul lan la génte ñëw yàq làmbam ci erreur, loolu moo ma metti. Parce que bu dee ko xam làmb nga, Ada Fass dafa am fu mu àgg ci Lac de Guiers ci wàllu biddéew pour rëppeel ko. Lac de Guiers dafa waroon rëppeel démb.
Muy lan?
Lac de Guiers dafa waroon wët rëppeel ñeenti bëti oomam ci suuf. Mais Lac de Guiers xam nga la moo ko wallu? Fas yu Ada Fass war moo ko wallu.
Fas bokkul woon ci combat bi.
Déedéet.
Combat bi lan la woon?
Waaw, Ada Fass yu xonk la waroon a laal démb. Buy laalee yu xonk bu jàkkaarloo ak Lac de Guiers gaynde lay doon. Moo tax bi ma gisee Lac de Guiers takk lu xonk si loxo ndeyjoor bootal ko si ngéem ak ginnaaw li ma ne ah, Ada Fass ñàkk na làmb ji. Sëñ Mor na xam ne sotti biridel mbër taxul mbër daan. Biridel daa am ñu ko war a sotti mbër, soow daa am ñu ko war a sotti mbër. Amoo ndaa, amoo kuur, amoo rabu cosaan, say ndey amuñu ba amuñu ndaa, say baay amuñu ndaa, amoo kuur, amoo dara, nga xëy di sotti soow ci suuf. Kan ngay sotti soow mi?
Mais est-ce que amul secret ci biridel yi?
Amul secret. Salaatul faatiha amul ci njabar. Salaatul faatiha kuy jëm ci yàlla lay wër. Salaatul faatiha kuy jëm ci Muhammad lay wër. Mais salaatul faatiha du pour njabar. Na bàyyi salaatul faatiha bi muy taafantaloo ci làmb, te bu ko bàyyiwul sëñ Mor, man maa la ko wax, dinaa ko sànni korte mbaa dootul yóbbu mbër mu daan.
Nag sëñ bi, est-ce que loolu la Est-ce que làmb jar na?
Attaqué naa ko ci baatin. Dama ne sëñ Mor, attaqué naa ko ci baatin.
Sëñ Mor, nga ne dafa am lu la Yàlla may ci sa kurus googu. Dama bëgg xam li la Yàlla may. Ñu tàgge ma mbaa ñu may yóbbu di ma ñaanal sarax. Te bés boo tegee sa xale ma woon la man ay rabi cosaan laa yor. Dégg nga? Sa Touba day ànd ak ñu Yàlla. Modou Lo ay affaire ñaanam du Sa Touba moo ko yor. Kan moo mës a gis vidéo Sa Touba bu mu sottee Modou Lo saafara? Kan?
Pourtant yàgg nañ de parce que yoroon na ko këram, ànd nañ.
Kan moo gis vidéo bu Sa Touba sottee Modou Lo saafara? Modou Lo Papis moo koy sotti saafara. Sa Touba benn naxekat bu topp si ginnaawam la rek. Ñi muy àndal ñuy daan ñëpp dañoo war a daan parce que dañoo entraîné. Bu ñu simee ko physiquement da ngay xam ne ñii dañ cay nekk. Kon xanaa moom bi Siteu di jàpp Modou Lo boobu moom Sa Touba fan la nekkoon?
Mais gis nañ Sa Touba ñëw ci géew bi def quatre appuis croix avant combat bi.
Dama ne lan moo tax ñu jàpp Modou Lo ci combat ba Siteu? Siteu dafa jàpp Modou Lo aller retour, daf ko jàpp ci njabar. Xanaa kon moom Sa Touba ak boobu ay jinneem ak ay rawaanam doxul. Nañ bàyyi naxe bi. Sa Touba du sëriñu làmb. Sëñ Mor du sëriñu làmb. Dañuy ànd ak ñu Yàlla dimbali nag. Mbër yi ñuy àndal ñoom la Yàlla dimbali ak ñu war a daan di daan, mais nekkul na ñoom seeni bagage mooy tax ñu daan. Est-ce que dégg nga ma? Sa Touba ban baatin la am? Dama bëgg boo jógee fii nga dem nga jël ko mu wan la baatin.
Mais gis naa bi Modou Lo di bëri ak Siteu, mu ñëw ba ci géew bi croix dafa quatre appuis croix ko. Loolu moom gis nañ vidéo yi.
Sa
Laataa combat bi.
Sa Touba day jouer théâtre parce que sénégalais dafa bëgg lu xonk, lu ami pettaaw, diw li mu def, diw li mu wax, diw li mu def. Mais Sa Touba mosoo ko gis mu ñëw stade sotti Modou Lo. Mooy jiitu Modou Lo te li muy indi du ci mukaay Modou Lo. Modou Lo buy ñëw lu indaale ci mukaayam. Li may wax lu ma xam la. Too bi Sa Touba dóorkatu mattu la, naxekat la. Ada Fass li mu jox Sa Touba, Ada Fass li mu jox Sëñ Mor, bu ko yemale woon si mbaggi Ndakaaru yi ak Ibra Fall moom ma daan gis si moom, Yàlla mën na ko dimbali. Ibra Fall ku ñuy tegtal làmb la, ku nekkoon ci làmb ji la, mais gisuma ko, xaw ma fan la nekk, xaw ma la moo tax ñëwul aussi ci làmb ji. Mais bi ma gisee sëñ Mor, gis kook ay bagaasam, ay bagaas yi naxekat la yor. Te sëñ Mor, boo woytuwul sa bopp dinaa la def loo xam ne dootoo yóbbu mbër mu daan. Man maa la ko wax, man saltige Mamour. Boo wattuwul sa bopp yow sëñ Mor, dinaa la def loo xam ne dootoo yóbbu mbër mu daan bay toog di ñaan. Ndakaaru dafa am boroom. Man biré yi nag buur moo ma boole Ndakaar. Biré yi ma kumba seeni paal mi des spes bi si mi jëm ndey xëri mbeng moo jur sama yaay. Matar si la xari Jóob ngoone mbeng yaay jàll moo ma boole Ndakaaru. Man Ndakaaru ab juddu laa fa, duma fa wàll yaan si. Te Ada Fass na nga dem nga neexali lëg daawuru mbay yi, parce que rab yu ñëwul stade, ngelaw li di ngay xam ne da ngay jàpp ne rab yu mi ngi ñëw, mais ñëwul. Ada Fass liñ ko wax dañ kaa nax.
Pourtant sotti nañ ko soow Bakar Këlëg Daawur Mbay de.
Rab woo ñëwul, barki Seydina Issa ñëwul. Lëg daawur mbay jegewul kër Ada Fass, jegewul stade. Lëg daawur xam nga la indi. Am na benn booy bu doon bëree ak booy loo ak kii booy Petit Balde ba kii booy Balde. Am na mbër mu ko daan, mbër mu ñuul te njool nii. Defe naa il paraît que Dakar la dëkk, xaw ma Colobane. Kooku la lëg daawuru àndal. Waaw, boo ko xoolee kanama nga xool ko taxawaay, da ngay xam ne kii rabu Ndakaaru gunge na ko tey. Mais Ada Fass dañ koo summi, dañ koo rocci, parce que yi ñu koy jox noonu ay décor la, nekkul mystique. Ñu ngi ko doon jox yépp ay décor la, ay mystique la. Du ay décor la, nekkul mystique.
Mais laataa combat bi am na sëriñ yu gisoon victoire am, mais nee nañ sa sarab.
Ada Fass ñaan na Yàlla si làmb ji, te it toppal nañ ko ñaan Yàlla, waaye dafa dem ba si biir ñu gëmloo ko lu nekkul, mu bàyyi ñooñu nga xam ne ñoo mën làmb, topp ñi koy nax, muy sëñ Mor, muy Saa Touba. Ada Fass li mu am Ndakaaru, bu fekkee dafa yem Ndakaaru rek, amul lu muy soxla ci ñaan. Ada Fass bu yemee Ndakaaru, yem ci niti Ndakaaru yi, amul lu muy soxla ci ñaan di dem di ko uti ci àll bi. Lépp am na Ndakaaru. Waaye rab wu toll ni lëg daawur mbay ngay bëre bés boo xam ne mooy sa bés bi gën a mag ci sa ba nga dalee bëree ba tey, rab yu woon la ginnaaw. Ada Fass, dama nga xooli sa bopp, nga dem defaru jiwaat ah.
Mais laataa combat bi yow xool nga combat bi wala xooloo ko?
Wax naa leen ko ci seen groupe ñoom, Am na benn waay bu ñuy wax ceddo, bu seetaanee émission bi dina xam ne saltige mii waxoon na ko. Am na beneen live bu ñuy wax live fu Ahmed, dugg naa fa ñoom plus de 2000 personnes. Man leen Lac de Guiers day daan Ada Fass, dinañ rëppandoo nag, mais Lac de Guiers mooy daan. Barke Seydina Mohamed. Parce que xam naa sarax ba fa mu ne Ada Fass mën na génnee 40 millions sarax, du jaj sarax ba.
Waaw, am na sëriñ yu wax loolu tamit.
Léegi sëriñ yi nañ génn wax la kan lañu war a sarax sarax bi ak kan moom sarax bi.
Loolu moom mooy coow.
Sarax bi pourtant benn nit bu ndaw moo ko moomoon te du saraxu dara, xaalisam lay génnee dem jox ko nit ki ne ko ñaanal ma Yàlla, Yàlla suturaal ko.
Kan la?
Benn mbër bu nekk parcelle. Benn mbër bu nekk parcelle, du mbër bu mag nag, mbër bu ndaw la.
Kooku mu war a doon waay.
Moom rek la doon dem, même bu togoon këram sax wéef ko 100 000 wala wéef ko 50 000 ne ko ñaanal ma, barke yonent Yàlla Muhammad day daan Lac de Guiers katapi.
Mais mbër mi naka la mën a nekkee parcelle bëgg ñaanal Ada Fass mu daan? Loolu lu ko waral?
Rawxaan bi moo ko jox bopp, tettal bi si moom la nekk. Nit di ngay uti ji des fois ñu tettal la ne la boo génnee sa kër di nga dajantee kuy jaay banaan wala di nga dajantee ku yor soow, demal nga sarax ko, kookoo yor sa sarax. Ada Fass nag ki mu waroon sarax parcelle la nekk.
Ban mbër la?
Daam Seen.
Dame Sène, waaw, moo bëri woon ak Pambaay.
Daam Seen.
Te daan yàggul dara Tonnerre.
Waaw, Daam Seen. Daam Seen, Ada Fass bu ko wéefoon 10 000 francs, 10 000, ne ko daam dama bëgg nga ñaanal ma rek, même bu dee daam li muy wax dëgg si moom, Ada Fass bu demee daan Lac de Guiers.
Mais Dame Sène naka la mën a bokkee ci combat? Expliquer ñu détails yi ci xam-xam ba ci na.
Tettal baa ko génnee, tettal baa ko génnee. Daam Seen ak Ada Fass ñoo bokk rawxaan. Daam Seen mbër bu parcelle ak Ada Fass ñoo bokk rawxaan, ñoo bokk rawxaan.
Te laata combat bi xamoon nga loolu, mais tax sori woo ci?
Waaw, xam nga mbër bu waaw ci laay fi laa ko waxee, parce que man Ada sama rakk la, sama lépp la, te bu seetaanee lii dina xam ne kat mere naa ko trop, parce que ñun dañ di ay juddi Dakar, soxlaaw ñu benn doomu Dakar ñëw di ñu jox dara, terew ñu benn doomu Dakar du uti dara, waaye looy mënti uti na nga ko teg si yoon. Koo fii indi na nekk ndaanaan. Waaye sëñ Mor yàqal na Ada Fass, te yàqal bi mu yàqal Ada Fass, Ada Fass xam kañ la koy xam? Buy préparé waat beneen combat bii di ñëw lay xam ne yaramam lu bari yàqu na si. Waaw.
Soo koy conseil moom Ada Fass, ginnaaw suñu rakk la, nekk xale, nekk mbër boo xam ne mbër bu lamb yaakaar la, te lamb soxla ko lool ci wàllu mystique lan, parce que dégg naa nga wax ku mel ni sëñ moo ku mel ni Ibra Fall, ràññee ko Ada Fass lool, gisuñu ko ci combat bi, mënuñ cee sonn parce que xamuñu lu ko waral. Soo amoon looy conseil Ada Fass mystiquement, lan la war a préparer?
Waaw, xam nga man sëñ Ibra Fall ba tey Ibra Fall xamuma. Ibra Fall bu seetaanee vidéo bi xamuma, te ma ne su ma daje woon ak moom si mbedd mi fii, barki Seydina Mohamed xaw ma ko. Mais Ada Fass bu dof dofloo ba nit ñooñu raw ko, mën na bàyyi bëri, parce que am na ay nit ñoo xam ne liñ leen di tegtal du lu ñuy tâtonner. Pourtant Ibra Fall moomu man xaw ma ko, regroupement Ada Fass contre Zarko dew ma, mais Ibra Fall bi mu ñëwee ne sëñ Mor lu xonk li muy teg ci cumukaay bi loolu bokkul ci cumukaay li, man maa ngi sama kër, mais xam naa ne lu xonk loolu bokkul ci cumukaay. Te Ada Fass bi muy ñëw ci stade dafa téye làmb ji, dafa waroon daan Zarko, dafa indaale victoire ci làmb ji, mais lu xonk loolu ko sëñ Mor tegal ci biir cumukaay moo yàq làmbam.
Kon lamb dafa am ay couleur.
Waaw, Diop 2 Mor Kankang, Mor Kankang ngeng na ngemm na bi muy ñëw, jàpp na Diop 2, mais Diop 2 da ko waroon sëñëxal. Sëñ Mor a koy nit problème ci alimet yooyu mënoon kos di ko taal, parce que yëmbal tundub laayeen la, lu ñuul dëkku fa. Yëmbal boo ko génnee Cap Vert boole ko ci côte bi, boo ko génnee ci côte bi boole ko Cap Vert, parce que dëkku lébu la, te rab wu mag ma nga yëmbal, du laal deret, du laal sàngara, du laal luy tàkk. Rab yu ne yëmbal, boo ñëwee ba tournalu yëmbal si jumaay laayeen ji si dig digal bi foofu rab waa ngi foofu di traîner, mais xale yi tey yi duñ ko xam. Ma gis chaque fois ay mbër dañuy waaj ñëw, bu ñëwee ba ci bis bi moom day def ay sarax yoo xam ne wala day def ay tegtal yoo xam ne da leen di lor. Lor boobu mu leen di lor nag, loolu nag day jeex ci sëñ Mor par A ou B. Waaw, tegtal yi muy joxe di wane ne moom dafa am lu ko Yàlla may ci wàllu baatin, Yàlla mayu ko dara, parce que bu ko Yàlla mayoon war na xam ne Ada Fass bésam bii du bés bu muy ñàkk. Te Ada Fass borom baatin yi nga gisoon ñu ne ci ginnaaw yor seeni per di taaw yi, bi làmb ji ñëwee ba ci biir stade bi gisatoo leen, nga xam ne am na lu rocceeku.
Lac de Guiers ni mu jaaxlee woon ci biir làmb ji, bi mu ñëwee ba ci biir làmb ji xam na ne carrément ñàkk Ada Fass ñàkk na làmb ji. Parce que ay sëñ Mor dañuy jàpp ne Ndakaaru nga dëkk, lëg daawur nga, dañ lay sotti soow, dañ lay sotti meew. Déedéet, Lac de Guiers du mbër yooyu noonu. Ada Fass bu defoon yu xonk ci loxo yi, ngemb lu ñu daldee ko lu xonk cur, mu jàkkaarloo Lac de Guiers, gaynde lay doon. Bu songee Lac de Guiers sax, Lac de Guiers du ko ñemee. Mais liñ ko defloo ak liñ ko digal ak fiñ ko jaarale, looloo ko nax. Te Ada Fass na dem defaru jiwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ku gëm teel sama wax, ku gëmul teel sama wax. Ada Fass na dem mu defaru jiwaat bu baax a baax a baax, te xam ne lu bari yàq na ci moom. Bu dee Lëg Daawur Mbay lay bàkkoo, na xam ne Lëg Daawur Mbay wan na ko ginnaaw, na dem mu defaru jiwaat, mu jéem a neexal digganteem ak Lëg Daawur Mbay.
Da nga pare pour jàppale ko wala?
Non, man ñi may jàppale bari nañ ci làmb, parce que ñaan Yàlla bi ma nekk nii am naa ci lu ne, dem naa ci fu ne, xam nga li ma ci am bari na, fi ma ci dem bari na, ñi ma ci xamit bari na. Donc ma ñaanal ko wala ma bañ ko ñaanal, du fii laay toog di ko wax, mais dama koy wax lu ñëwagul. Ada Fass bu dee dafa bëgg a daan Liss Ndiago, na jéem a dem neexalaat Lëg Daawur Mbay, rawaan bi dellusiwaat ci moom ba pare.
Pour mu neexal ka, naka la koy neexale?
Non, du ma ko wax ci yii quoi. Mais man Ndakaaru xam nañ ma bu baax, fukki penc yeeg ñaar yëpp xam nañ ma. Li ko daggee Ngor, kër Baay Sawru Sàmb, Barñi ba tefesu kër yaa may mun a fay, foofu ñëpp xam nañ ma. Li ko daggee géeréew jàpp xasab dugg ba ci àllu caafara bi tundu saafee ni, ñëpp xam nañ ma. Waaye saa bu ma waxee xam nañ ne wax naa lu ma war a wax, saa bu ñu ma gisee ma génn xam nañ ne wax naa lu ma war a wax. Waaw, Ada Fass bu defaruwaatul, demaatul jéem a balancé waat boppam, Lëg Daawur Mbay mu ñëwaat ci moom, non, làmbam yàqu na de. Dinay daanu ay daanu yoo xam ne bu defu ndànk dina xëy bëgg a génnee këram kaar mu të ko. Man maa la wax loolu, Toby.
Kon mu ngi noonu, ñoo gisandoo, ñoo ko déggandoo, diggante Ada Fass, combat bi nga xam ne mu la doon bëri ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2. Yàlla may ndam la, Yàlla may Lac de Guiers ndam. Balaa ñuy rek mooy saltige, ñu ngi ci njeexteelu émission bi. Dégg nañ li nga wax yëpp, dégg nañ ko. Léegi soo amoon looy tàggatoo, ñu bàyyi la nga tàggatoo, lan lay doon ak loo xam ne bëggoon nga ko wax te laaj ñu la ko?
Waaw Toby, li may wax rek mooy ban làmb moo gën a jegewaat?
Ci combat yu mag yi.
Waaw, ci combat yi mag yi.
Waaw, am na Reug Reug Boy Niang, am na combat yi bari na, Modou Anta tamit ñu ngi koy xalaat moom Prince, combat yi bari na.
Waaw, non, yooyu sax combat yi kii la. Ñu ngi ñaanal Prince, Yàlla may ko ndam. Ñi ngi ñaanal Prince, Yàlla may ko ndam bu baax, di jaale caat mi nga xam ne moo gaañu démb ci bi ñuy jóge ci stade bi, ànd ak ci convoi Laurent Ndiago bi. Ñu ngi koy jaale, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mook beneen xaritam bi mu àndaloon. Waaw, Balla Gaye Siteu.
Liss Ndiago Ada.
Dina Balla Gaye Siteu dinaa ci wax. Làmb jooju génn na, leer na, jël bi am na, làmb ji jeex na ba pare. Dañuy ñëw nettaliwaat ko rek, mais làmb jooju jàll na, jeex na ba pare.
Jekku.
Waaw, Balla Gaye nag moom Siteu jekku na ko nag. Na ma xamul nag, xam nga tey mën nga jekku nit mu daan la. Waaw, làmb jooju moom leer na naññi. Waaw, buñ jegesee dinaa jaar fa ma daan jaar, dinaa la wax la ma la ci daan wax. Booy ñaar rëg-rëg li ñëpp foog du am, loxo day dar gémmiñ. Barke Seydina Mohamed.
Liss Ndiago Ada Fass.
Liss Ndiago Ada Fass, Ada Fass na defaru ji. Waaw, te combat boobu lu ci mënti xew, lu ci mënti xew, kii daanu bu deful ndànk dëgg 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 laa wax, day kawoo. Man maa la wax loolu. Mais Ada Fass bu ma son bu doon dama koy jox conseil en tant que mag ak rak, day dem mu yeesalaat boppam ci borom baatin yi, dem raxasaat yaramam, delluwaat ci tundi Ndakaaru yi, demaat ci kooki soow yi, demaat ci magi Ndakaaru yi, yaramam laabaat, mu mën a dëgg dëgg mënaat leneen. Mais bépp rawaan bu mu amoon Ndakaar daw na ko. Man maa la wax loolu, Toby.
Kon loolu leer, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla, di julli si Mohamed, di sant sama wayjur yi bu baax, di sant yow mi Mansour, di ñaanal borom télé bi Leuz, Yàlla defal ko jàmm, ñu dem bam te suñu télé national fii ci Di nuyu Joo, sama caméraman bu ñaawal bi nga xam ne daanaka émission yi ma def jaraak yëpp Joo moo ko filmé.
Jow caméra.
Te vraiment boo xoolee image yi da ngay xam ne caméraman bi caméraman bu qualifié la. Moom it di ko ñaanal Yàlla aussi, Yàlla dem ba may ko muy dem Europe di tourner ji ay émission di ñëw, di dem partout dans le monde di tourner ji ay émission di ñëw. Sama kàddu gu mujj nag mooy fii mooy Ndaayaan, fii mooy Ndaayaan, fii mooy Ndaayaan, ñun fii la ñu am. Waaw, ak lu mën a xew Pikine.
Ak lu mën a doon Pikine ak ku mu mënti doon Pikine, Ndaayaan lañ am ñun. Donc ñi ngi ñaanal Yàlla Ndaayaan, Yàlla na Yàlla defar Ndaayaan, Yàlla na Yàlla sàmm Ndaayaan, as Ndaayaan borom kër gi tamit Yàlla na ko Yàlla sàmm ci wormay Seex na Seex Saadul Abi. Di nuyu sama sëriñ Seex Xaadim Jaañ bu Yaasin Dukkure, maa ngi koy nuyu bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, mu ngi noonu ñu tourné woon ko fii Ndaayaan ak saltige ka woon, ñëpp xam ko ci wàllu ñaan, ci wàllu faj rab, ci wàllu ñaan ak lijjanti ay papier ak lépp. Li ñu leen di tàggatoo nag mooy démb Lac de Guiers ak Ada Fass bëri nañ fële ci arène nationale, Yàlla may ndam ki nga xam ne moo di Lac de Guiers, mu daan Ada Fass jël bu leer nañ. May waxaat nag nit ñi ñu xam ne Lac de Guiers vrai vrai champion la. Li koy firndeel mooy ci jaar-jaaram ci làmb, ci taxawaayam ci biir làmb, situation yi mu jànkuwanteel, préparation combat bi mentalement nekkul woon lu yomb. Boo xoolee ñi nga xam ñu ci bëri ñu ne ay chroniqueur lañ, dama leen di wax ne leen nañu bàyyi Lac de Guiers du bëre. Lac de Guiers mu ngi bëre, ku xamul bëre rek mooy wax loolu. Dafa am mbër yoo xam ne contre attaque la ñuy bëree, maanaam dindi ma def. Mais Lac de Guiers ñi mu fi daan ñëpp xoolu leen ñu daanu, ku ci nekk dafa def effort pour daan leen ci biir bëri la leen daane. Boo xoolee démb ni mu bëree ngay xam ne kii dafa mën a bëre, coppe tànk kepp mu génn tànkam kalka ci biti sotteeku génn, nga xool siit bi ni mu jeex nga xam ne Lac de Guiers dafa mën a bëre te mu ngi bëre. Ni muy bëree nag man du ma ko ci critiquer parce que làmb rasu daf cee bokk. Daanaa dégg Père Birahim Ndiaye mu wax ne mbër day jàng songu, jàng mën a rasu, bëri ñaar yooyu lañ koy jàngi ci commencement bi. Beneen action booy jàng jàng ko. Donc mbër la, champion la biir Géejawaay. Champion biir Géejawaay mooy dugal na Géejawaay ay ndam yu bari, parce que boo xoolee Boy Niang Yàlla dogal na mu daan waa Géejawaay yépp ba jeexal leen, maintenant Lac de Guiers moo ko fa daan. Eumeu Sène daan na waa géej daan presque daan na mbër yu bëri Géejawaay, maintenant Lac de Guiers moo ko fa gagné par avertissement. Donc Lac de Guiers du ma wax sax waa Géejawaay nañu ko jàppale, mais nañu ko gën a jàppale laay wax, parce que champion la, bërikat la, mën na bëre, te mbër la boo xam ne ci histoire làmb Sénégal parcours bu jafe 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 la Lac de Guiers de def, bëri li mu bëre, bëri ñi mu bëreel, te ba tey amul ku la mën a wax daan naa Lac de Guiers jëli bii lu dul ay par avertissement. Donc kon nañu xam ne Lac de Guiers mbër la, nañ ko nangul li ko Yàlla defal te bàyyi critique yu bari yi. Champion bu bëri li mu bëri te daanuwul, da nga koy nangul li ko Yàlla defal, bàyyi critique yu bari yi. Doo bëree da ngay xaar, contre attaque lay bëree. Ku xam bëri nag mooy xam li may wax. Loolu la mënul bëre te gars yi mënuñ ko daan, kon loolu lan la. Donc loolu lañ doon wax, dañ ko doon dugg rek pour ñëpp xam loolu. Lac de Guiers Ada Fass nag ñu ngi koy encouragé, xale la, mbër la, champion la, ndaanaan la, te mbëru Ndakaaru la. Donc nag loolu la ci des mooy ñu encadré ko, gunge ko, dimbali ko, jàppale ko, xam ne defet du dara, bëri daan ak daanu la, ñu xamee ko noonu. Kon li ñuy def mooy tàggatoo leen fii ci Zarak Vision, saltige Mamadou Diouf, jaa ngeen jëf ak Ndaayaan.